Basiru, rôlu agent immobilier bu honnête. Dama bâtir sama réputation am agent immobilier boo xam ne dafa nekk ci honnêteté ak transparence ci benn marché boo xam ne confiance daf fi nekk lu fragile. Dama yàgg def benn point d'honneur ci nga bañ a nekk ku irréprochable. Sama parole dafa nekkoon loo xam ne moo nekkoon sama engagement. Waaye benn cliente, madame Ndiaye, daf ma confier pour ma jaayal ko benn propriété bu importante. Négociation yooyu ñu doon def dafa daal di woon yàgg pare teg ci complexe. Ci lañ daal di gis benn acheteur. Processus bi nag mu ngi nekkoon en cours, waaye bi agent bi génnee xaalis bu am solo def ko ci, mu daal di koy dépenser immédiatement ci li nga xam ne mooy clôture finale bi. Acheteur bi nag daal di retiré wu pour ay raisons indépendantes yoo xam ne ay volonté am la. Coup dur la woon pour ñun ñëpp, waaye nag contrat bi dafa amoon clause ba pare acheteur bi dafa war na retirer xaalis bi nga xam ne moom la defoon ci acompte bi. Léegi nag pour ñëwaat ci accord am bi, léegi ñu daal di nekk ay frais. Madame Ndiaye nag, bi nga xamee ne jaay na xaalis bi nga xam ne moom lañ ko joxoon ci acompte ba pare, dafa refuser ne du accepter li nga xam ne mooy annulation bi. Te pour éviter rembourser xaalis boobu noonu yëpp, dafa daal di wax ne man mii maa daaloon saboter li nga xam ne moom mooy vente bi, man maa doon escorter acheteur bi pour mën a sàcc xaalisam. Dafa daal di porter plainte pour escroquerie ak abus de confiance. Rongoñ yooyu mu doon def ak accusation boobu mu doon def comme si dama ko trahir benn professionnel bu mu nekkaloon, loolu kat dafa mujjoon jur complexité ak transaction immobilière bu cause contractuelle. Loolu yëpp daal di am nag, tax na ba ñoom autorités yi ñu gis ne kii benn homme d'affaires bu prospère la rek taxaw, benn jeune femme boo xam ne dafa ruiné wu, moom moo ko daal di accusé. Tey kat maa ngi fii parce que jigéen dafa refuser assumer li nga xam ne mooy conséquence su échec commercial am. Dafa daal di tànn à la place jeté ma fële ci prison ba pour mën a couvrir ay propre responsabilité am. Sama cri silencieux nag lenn la rek, mooy intégrité professionnel pour réputation bi nga xam ne dama ko bâtir ak liggéey bu métti, moom mu daal di ñëw yàq ko ci benn mensonge boo xam ne lu ñu calcul la.